Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii Géejawaay, seet si nag benn champion ndaanaan. Gars yi gëj nañ ko gis nag, dafa loolu xaw ma day delloo avance, xaw ma nu mu demee noonu, waaye dañ koy nuyu rek, ziar ko, bàyyi mu nuyu ñu koy seetaan. Mbaye Tine, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye, di sant waa Géejawaay gi, di sant waa Asecna gi yëpp, di sant sama gaay yi, di sant borom daaru, fils de Gora, Maodo Eli kii Demba Ndiaye ak yëngoo mi ak sama waa kër maam gi yëpp, ñoom Buri Sall waaye.
Si lan nga ne?
Maa ngi sant, maa ngi nekk ci sant Yàlla bu baax kay.
Parce que gars yi dañ la gëj a gis quoi depuis sa combat, lu xew?
Non, dara xewul, ci mbër yi rek la, parce que man buñ ma contacter moom da chaque jour dama naan leen pare naa, pare naa bi nag ci mbër yi lay des, waaw loolu.
Nekkul da nga delloo avance tamit?
Non, xam nga ku bëri 18 combat moom toll na foo xam ne du delloo avance, bu sañoon chaque jour mu bëre, waaw, loolu la.
Est-ce que jamono ji ñu ngi lay contacter pour combat?
Ba ci démb rek ñu mooy contacter, wax ma combat, mais dañ ne affaire négocier. Man leen man toll naa foo xam ne amul négocier. Ku bëree 18 combat duñ la woo dinaa la dañ lay négocier lenn, dañ la naan mbër kat combat bi lañ lay jox, pare nga? Man leen pare naa, mais boo demee ba tudd négocier rek du ma ko jël, oui.
Mais ak lu ma ne xew rek, yaakaar naa ni ma ko waxee rek, 18 combat moom ku ko def amatul looy négocier wala amatul lu ñu laam-laamee. Dañuy woo adversaire bu jaadu nag, surtout loolu, parce que dama yaakaar ne peut-être loolu tax ñu naan ay affaire de négocier.
No, xam nga boo naan négocier day fekk kooku raw ma, mais ñi nga naan négocier mi boo xoolee ay cinq combats lañ fi bëri wala quatre combats dañ, boo xoolee ñooñu ñu daan sax bu nekkoon yoonu lamb la duñ leen jël, mais ñoom dañoo xaw a prouver tuuti ci mbapat, ñoo tax ñu virer leen jox leen. Mais man prouver naa ci mbapat, maa ngi prouver ci arène bi.
Kuñ la bëgg, kuñ la doon proposé?
Non, fi mu nekk nii kooku bàyyi naa ko de côté parce que boo ko waxee moom day foog ne damaa nekk ci moom, waaw.
Mais jamono ji tey am na mbër yow tey ñoo bëgg a bëreel tey, am naa ak lu métti métti, am na ñoo xamante ni tey Mbaye Tine bëgg na bëreek ñooñu ngir gën a mën a wone boppam, parce que Mbaye Tine dañ ko xam si mbapat comme ni nga ko waxee, prouver si ràññee si dugg si bëre dóor, yaa ngi si béy sa waar car macha Allah. Mais am na ay adversaires yoo xamante ni tey ay adversaires yu jaadu la, yoo xamante ni tey boo ko waxee amateur yi dañu xam ne lii combat bu jaadu la.
Waaw, xam nga keroog ba ma ñëwee combat diwaan bi, maa ngi tëkkonteeg kii Moussa Ndoye, maa ngi tëkkonteeg moom ba gars yi commencé dox ay coow tuuti. Léegi fi mu nekk nii waxul, man maa doon wax. Te jamono yële ba ma paree maag jara kan laa fi takkal pot yi, kii Malick Niang laa fi takkal pot yi, gaanaa ma lii man leen compter leen ay victoire am. Xëy na daf maa gën a mën a bëri ci journée yu mag, mais man maa ngi doon bëri ci journée yu mag, maa ngi fi bëri ay grand combat, ay grand combat. Waaw, ñu naa ma déet déet déet. Te fi mu nekk nii mu ngi nii, ñan la dem di bëre jël fële ci xaw ma MMA bi la xaw ma. Waaw, Abdou Diouf la jëloon, te Abdou Diouf maa ko bëri leen bii pas spécial bi. Malick dafa war a wàcc ma bëre ak moom wala Moussa Ndoye wala Modou Anta, oui.
Nga choisir.
Ñooñu lay choisir parce que fi mu nekk nii xoolal ci kaw, quatre mbër rek ñoo fa nekk.
Mbaye Tine, loo añee bay la loo ndekkee bay laaj Malick Niang?
Man li ma yàgg a ndekkee rek.
Malick Niang bi fi ñëpp bàyyi.
Làmb amul koy bàyyi.
Gars yi di ko teggi.
Déggoo ma de, man ba ma demee ba choisir làmb amul xaw ma kii day dóore, xaw ma day màtte, damay jël. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lu mu def dama koy def duubulam.
Day xeex de.
Xeex ci làmb lañ ko fekk, dóor ci ak bëre ci làmb lañ ko fekk. Waaw, day neex rek moom fu mu yëkkati moom mu yëkkati.
Avance am bu ñu ñëwoon, est-ce que sa waa kër maam duñ ko delloo? Dinañ ko dese delloo ko de.
Sama waa kër maam bëriwuñu. Gis nga souvent boo gisee doomu aadama bi wax rek lu mu war a wax rek dañ kaa cuq fenn.
Tey ji ne man kenn xamul ndax maa ngi ndekki wala maa ngi añ wala maa ngi reer, parce que kii wu mbër la, vie privée mbër la. Waaw, kenn jékki-jékkiwul toog fa mu toog ne xaaral ma Orange Money Mbaye Tine. Kon moom làmb la yaakaar, keneen ak keneen yaakaar làmb. Kon man suñ ma joxee avance Malick Niang, xam nga ñoom lan lañ ci am? Nañ fekkee bis bi, jàppale ko ca bis bi. Luy xew Yàlla moo ko xam. Point.
Avance am bu ñëwoon tey nga jël ko?
Serigne Touba mi ma yaakaar seere ni dinaa ko lekk ba korité ko, waaw. Bilaay.
Moussa Ndoye tam loo Moussa Ndoye moom du la jël moom.
Moussa Ndoye lu tax du ma jël? Kan la fi daan? Kan ak kan la fi daan?
Daan na ñoom Lac Rose.
Bon, c'est que xam Man daanu ma ay champion.
Daan na ay champion de. Ay champion nga daan sax.
Waaw, tey jii nii bu nekkoon làmb daa toog toog toog, logique, logique, logique rek, logique rek. Barki Serigne Touba Mbacke, ma jël ko defal ko lu mel ne Iba Mar wala fii dem sama yoon. Dañ maa war a génnee ci combat petit combat yi. Petit combat yi dama cee war a génn, parce que man su ma ñëwee, même bu ma tuusul, su ma bëree, amateur yëpp kontaan. Kon damaa war a di bëre. Waaw, parce que boo xoolee ñi topp sama ginnaaw, waxuma école ma faram. Tey jii nii fi mu nekk nii, yaa ngi fi fekk benn champion ñu naan ko fils de Gora, mu ngi nii. Xam nga ma ànd ak fi ñoom borom daaru yëpp, yaa ma gën a xam. Dama war a bëree. Asak naa dafa manqué ay mbër yu mag, géej waay manqué ay mbër yu mag. Waaw, comme suñu mbër yu mag yi, Yàlla dogal na dañoo xaw a nekk ci kii, di leen ñaanal Yàlla yëkkatiwaat leen, mais ñun tamit dañoo bëgg tegu fu ñu tegu wala raw leen. Fa laa nekk.
Ñu lan moo leen manqué bañ nekk si fi ñu nekk?
Lu leen manqué, ñu dem liggéey, loolu rek moo leen manqué. Waaye bu ñu yokkul cere ñeex beeg yëpp, ñun ñu ngi ci kawam di ko yokk moom, waaw.
Mais tey su ma la proposé woon tey, supposé ay adversaires yu fi nekk te amuñu combat, ay général Malika, ay Dame Sène loo boobu, est-ce que di nga bëri ak ñoom?
Xam nga dama bëre ak général Malika, mu daan ma, ma bëriwaat ci kawam daan, bëriwaat ci kawam daan, moom mu ñëw daanu, ma ne ko da ngay xaar. Waaw, man maa ko wax loolu, da ngay xaar.
Njaay Njaay Tin.
Non, ay njaaytin, xam nga fi mu nekk nii, man dama ne woon su may dem bay joxe revanche, damay xool ki ma njëkk a daan, ma jël ko, muy ñaq.
Ñaq jëriñu, waaw, loolu combat la.
Parce que fi mu nekk nii mu ngi def résultat, may def résultat, ma ne ko ñëwal ñu daje. Moom nag ba bëlee daf maa ragal.
Ba nga daanee ba tey.
Ba mu dafa ragal moom, foo ko wax mu ne nii bëree keneen moo ma gënal bëre kii, kii mooy loolu, parce que xam na lu fi ne.
Ñemeetu la.
Waaye du ko ñeme jamais. Fii du ay yooyu noonu de. Man jamono ji ku ma jël yabu nga xalaat sa biir bopp bi, xaw ma arrière, xaw ma leneen, avancé rek ci kàttanu suñu borom. La laay wax ci kanam.
Mais bu dul ñoom tamit amoo préférence ñeneen? Mais Serigne Ndiaye mu ngi fa de, amul combat.
Xam nga Serigne Ndiaye fi mu nekk nii moom bëreegu fi sax six combats. Yow xam nga ne Serigne Ndiaye bëreegu fi six combats.
Bëri na ay journée yu mag de.
Déedéet, bëri journée yu mag ak kii bëree tant de combat, man yàqamtiwuma, ma yàqamtiwuma, parce que même bu dul dara maa ngi liggéey ci suuf di démarche sama démarche yu ndaw. Kon yàqamtiwuma bay jékki-jékki di jëli ay Serigne Ndiaye, ragaluma ci mbindeef. Ngemb lay takk, may takk ngemb, muy dem ay mbokkam, may dem samay mbokk.
Mais bëggoo bëri ak moom léegi?
Non, xam nga fi mu nekk nii, bu nekk da ngay topp ay affaire xaalis te sa carrière gënal la xaalis rek, yaa ma gën a xam. Waaw, dégg naa avance am nag, waaw.
Général tam mu ngi fa de.
Général man.
Général bu Fass.
Waaw, général Fass wax nañ ma ko.
Di bëri woon ak Pape Mbaye.
Wax nañ ma ko, waxati ma ko, parce que boo xoolee moom bu muy bëreeg Pambaay boobu, man maa ngi ci supporters yi. Boobu laa njëkk a ñëw foofu sol benn blouson Bécaye Mbaye di wax ci man. Moom Bécaye Mbaye sax moo jëjee woo ma ba ma ñëw, mu jox ma 16, ne ma jox leen booy bi 16, ñu ne nii kii champion lay doon. Te boobu man boo xoolee petit mbappat yi rek laay bëre. Kon suñ demee ba wax ma yaag général muy bëreeg Pambaay, dama ci doon sawar, mais comme moom moo dem ba ruux, du ma ko wax dara.
Mais Mbaye Tine tamit lan la lu la gars yi di ragalee?
Xam nga Mbaye Tine boo ko jëlee day liggéey, fowul.
Wala mystique la la gars yi di ragalee?
Déedéet, man amu mystique.
Kon ban danger moo ne ci yow?
Benn, damay xeex, damay bëre. Waaw, loolu moom bu yeboo ñëpp xam ko, damay xeex, damay bëre.
Du mbapat bi ñu lay gis tamit moo tax gars yi di gën a xel ñaar.
Ren wàccu ma ci mbapat yi.
Ren moom da ngaa daw.
Parce que dama blessé woon ci mbapat bi, xaw ma Sénégal gi la xaw ma, dama cee blessé woon ba léegi kii ma arrêté ko ne xaaral ma suivre sama arène.
Ci la suivre sama arène nag, Yàlla def la ma ci yeneen ndam, ma continuer, mais bàyyi ma mbapat. Mukk, dama ko ba.
Mbapat lu mu def ci yow?
Lu bari. Par exemple ma jógee fii dem Fissel jël fa, ñëw Dakar toog tuuti, demaan Mbam wala Kër Soose jël ko, ñëwaat toog ak yeneen dëkk yi ci biir di si nuyu passage ñoom kii Grand Tafa ak Roxam bi Jijak ak Amar, ñoom ñoo ma fa doon yóbbu, waaw.
Ñoo la doon yóbbu ci àll.
Ñoo ma doon yóbbu ci àll bi.
Bu dul ñooñu tamit, amul keneen ko bëgg a bëre?
Non, ñi ma bëgg a bëreel kay, man déggoo nee naa la roi rek laa soxla moom.
Roi des arènes.
Soxla te roi lu ma koy may mooy lenn, ñoom ñu nangu maa jël. Man su may bëree chaque weer wala chaque jour rek, dinañ xam sama qualité lan la. Mais tant que maa ngi toog bëre benn, depuis Tabaski laa bëre.
Modou Dia mu ngi fi, amul combat.
Waaw, Modja amul combat. Est-ce que man contacté nañ ma ne ma Modja la? Modja du ma taxaw ci tel bi ne ko Modja yow laa war a mën a bëreel. Damay taxaw di ko déglu promoteur rek yooyu, waaw.
Modou Anta te sa Thiès tamit combat la.
Déggoo ma de, Modou Anta buñ ma woowee biir Thiès.
Wala ambulance.
Déggoo ma de, ñoom ñooñ buñ ma weer biir Thiès, ambulance yàgg nañ bokk géew ci koñam Medina Fall.
Biir Thiès ah.
Thiès man maa bindu lese, guy gi bindu luur, Pambaay bindu lese. Moom ci lay bokk, ñun maag Pambaay ñooy daji final yi ma fa ñëw yëpp. Moom day xaar.
Day xaar.
Day xaar.
Ba jamono neex.
Moom ba jamono naqar sax da koy xaar.
Mais est-ce que nekkul tamit maanaam mbëri des fois maanaam avance yi ngeen di delloo wala di bëgg a bëri ñoo xamante ni tey duñ bëgg a bëri, est-ce que nekkul moo leen di handicapé ba des fois seen carrière di xaw a yéex?
Non, man xam nga tey jii ne yow doo jékki-jékki yor sa caméra bi di wane, di wane, di wane, di wane ba ci kanam ba ñëpp commencé suivre sa site, ñu xëcc ku mel na Fils de Góor wala Demba Ndiaye rek bëgg kaa teg sa kanam ne la léegi yow bàyyil kii ak micro bi, dañ ko nangu. Comprendre nga loolu na nag.
Maanaam da nga jàpp ne dafa am foo yegg moo tax bëggatoo dellu bëri.
Du ma dellu di bëre comme yenn petit combat yi. Tey jii xam nga keroog kii nii Zarko mu ngi jékki-jékki wax ne sama combat maag Liss, Liss jëlaat wax jooju indiwaat ko naan ne mbëru mbaytin géejuwaay Zarko yow laa nopp kërëb kërëb. Affaire du foofu. Zarko daa waxee xalaatam rek. Waaw, Zarko xëy na suivrul làmb. Ku bëri 18 combat warul delluwaat ci ay ñoom Liss.
Yow ak Liss Ndiago moom.
Ñoom Liss xam nga ñan la war a bëreel? Fils de Gora. Mais Fils de Gora lu mu dee dee boo compté fi victoire Fils de Gora mu ëpp victoire saawaay Liss. Kon mooy loolu comme kii lu mu def rek.
Liss kay ñoom Mbaye Tine Junior nga fi, ñoom Bébé Elton.
Déedéet, ñoo mën Liss, ñoom ñoo mën Liss. Da nga koy jox Fils de Gora. Waaw, Fils de Gora nga koy jox ko, waaw.
Mais looy wax tamit si aj bi ñu ko aj ko en tant que mbër tey, yaakaar naa war nga si mën a lancer benn appel.
Waaw, luñ ko aj moom metti nañu ñun ñëpp, parce que CNG P yoraluñu ko lekkam, yoraluñu ko naanam. CNG lenn rek muy mbiram. Bu ñëwee jël suñ licence dagg, ñoom pare nañ ci ñun. Stade bi benn mbër liggéeyu fa, du suñu waa kër, du waa këru keneen, ñoom rek ñoo fay liggéey. Kon ñoom dañoo war a xool bu ñuy aj. Yow lenn am na stade bi lu mu mën a mel, nañ jël mbëri ñu sécurité ko, moo gën lu li xew rek ñu ne mbëri jàpp di aj. Liss du moom moo yàq stade bi, supporters yi ñoo yàq stade bi. Kon supporters yi nga xam ne dañuy suivre làmb dëgg dëgg dëgg, mosoo leen gis ñu ñëw dindi fa benn chaise. Dañuy ñëw sañ sa ba rafet. Ticket bu doon jar 10 000 wala 20 000 dinañ ko jënd ndax mbër mi. Mais boo jékki-jékkee ñëw ñu ne xaas nga ne da ngaa dagg kii wala nga ñëw aj ko, aj yooyu ñuy aj mbër yi ak dagg yi ñuy dagg, fan lañ koy def?
Doo jar na laaj.
Waaw, doo xam. Léegi nag kon nañ bàyyi dagg mbër yi ak yenn yi, dafa xaw a kii quoi.
Nañ ko baal daal.
Dañ ko war a baal.
Wala ñu trouver solution daal, xool nu ñu mën a def pour au moins mu jéem a defar sax.
Xale la, xale la. Man mi rek boo ma ajoon di nga ma handicap yu bari, parce que bu ma naroon entraîner du ma entraîner ti.
Xale la te keroog tamit vraiment gis nañ tam mu def pour parce que ki ko daan da ko daan ba pare tamit da ko dóor, te maanaam tey mënoon na jóg daw dab ko, coow am ak yeneen, mais bi mu jógee tamit dafa faxasu ñibbi. Te loolu yëpp yaakaar naa ne nekk na preuve de maturité yoo xamante ni yaakaar naa CNG war a si mën a bàyyi xel, ah baal ko wala ñu wàññi daan gi daal.
Waaw, dañ ko war a baal. Keroog ñëw na saa waay nii.
Kam di bëri sax mu ñëw sax ñu ne ko doo bàkku, xam nga yooyu yëpp vraiment moom mënoon na ñàkk daal.
Waaw, waa CNG moom waxuñu leen dëgg, parce que boo xoolee Liss ñëw na, dañ ko mbéj rek mu daanu, je crois.
Mbéjuñu ko nag, dóor bi dafa dal.
Wala dañ kaa ruq mu daanu ba pare commencé. Nit ki duñ ko dóor wala mbëcc mu daanu nga koy aj aj yu métti yooyu. Xale la, nañ ko ajji mu bëre, nañ ko ajji mu bëre. Fii gis nañ fi lu ne, waaw.
Nañ ko aji daal mu bëre.
CNG moom lu ñu teg suñu kanam moom xaw naa métti, te ñoom waxuñu leen dëgg ak sëñ Tuba Mbàkke. Te boo waxee dëgg, ñenn ñi jéem kaa jël teg ko nële, waaw.
Te lu te mën naa ñàkk daal.
Mën naa ñàkk dafa lu bari doole kay, waaw.
Mais Pape Mbaye mi daw ne dootul ñibbisi. Pape Mbaye mi fàq.
Pape Mbaye kay na fa toog, lan la fiy def lii?
Pape Mbaye champion la.
Dégguma lii ma gis nii fii. Pape Mbaye na liggéey, na jàpp ci Yàlla, liggéey foofu. Xam nga ñeeg fi mu nekk nii, boo xoolee mbër yu bari ngi ñëg. Xam nga lu leen ñëgloo lu mel nii.
Situation lamb bi.
Mbër ñëw, boo xoolee ñun mbër yi sax dañuy ñëw stade, ñu war a ñëw bàyyi ñu dugg, ñu ñuy téye porte ci porte bi. Boo leen téye ci porte bi ñuy mer. Man la dernière fois Fallou Ndiaye, li ma promoteur musul def, lu ma CNG musul def la ma def. Damaa ñëw dagg sama billet, ñëw sama moto gaare fële, mu ñëw mu gis ma, may woo diwaan di ko naan jox ma sama caabi. Mu ñëw taxaw ci digg bunt bi ne doo dugg, dem gun ngunu ko. Dama ne diwaan man dugguma de, sama caabi laay soxla. Ku dem ba dugg ci biir xam nga ne fee ump ko, ma jël sama caabi. Noonu laa ñibbiwaate jour combat Siteu ak Boy Laurent. Loolu lañ ko invité te muy jugee naan leen doomu aadama nañ leen jàppale, te jàppaluñu mbër yi, ñuy sonal mbër yi. War na Serigne Touba.
Loolu yëpp mën naa ñàkk.
Mën naa ñàkk. Tey jii nii comme exemple Aliya Bombardier lañ koy wax, Mauritanie la doon bëre. Tey jii nii fi mu nekk nii ñoom war nañoo saytu ñan ñan ak ñan ñoo fi doon dagg licence. Te léegi ñu ngi fi mu ne ñoom ni dimbaliwuñu leen, ñoom ñooy dem utiwaat seen i liggéey, dem di liggéey di fortaatu. Noonu la demee.
Yëg nga ne Ouzin Keita ak Pawlish am nañu combat, te ñoom Mbaye Tine nekk ñu fi, mënuñoo bëri.
Loolu moo lay wan ne làmb ji teguñu ko ci ordre. Tey jii ni xoolal lii.
Ñaata nombre de licence fi nekk?
Déglul, comme ma jox la exemple, waxuma la fils de Gora, waxuma la ñoom booy ndaw yi de, boo yooyu fayeekuñu guñ 500 000, nga ñëw indi ñoom Ouzin Keita fay leen 500 000, ku ne 500 000 wala 1 million, 1 million.
500 000 boobu de mënoon nga 1 million bi ñu leen fay ñoom ñaar, mënoon nga si tëgg yeneen cinq mbër yoo xamante ni tey nit ñi dañ leen di xam.
Waaw, léegi nag yow boo jugee naan premier combat booy ndaw yi nga leen fay 100 000 francs, booy dem fii Fuuta, dem Mali, dem fenek yenu dini ah war a togg ceeb ak duulin, jël oto yi yëpp nga bàyyi leen ci biir, ñëw dem fay ñii comédiens yi nga xamante ne kenn xamul ñoom musuma gis ñu joxe benn bon exemple wax nit ñi lu ñuy yeewoo. Boo demee ba ne yow comédien nga, des fois il faut nga delluwaat sa xel mi, indil nit ñi lu bees. Mais heure bu ñu la gisee ci TikTok beeg wala Instagram bi, leneen ay wax yoo xam ne ay wax yu dof rek, wax yu dof yooyu nag ñen leen koy may nii leen di invité dans la ci plateau bi ñuy wax di xasante di saagante, loolu amul sens. Xam nga lu am sens.
Nañ jàppale làmb daal.
Waaw, ñu jàppale làmb, delloo seen xel te xam ne dara yàggutul. Waaw, Yàlla ni mu la indee tey noonu la la yóbboo suba. Point. Waaw, loolu moom lu si gars yi na si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax baax.
Looy tàggatoo?
Waaye man kay da nga naan li may nuyuwaat gars yi rek. Waaw, di santaat gars yi bu baax, di nuyu grand El Hadj Mboulangerie, grand Jaxate, xam nga, ak sama benn maire bu nga xamante ne mu ngi mbaaw, maire Diop, kooku soxna Bay di Sëy la. Yàlla na Yàlla yërëm Bay di Sëy te xaare ko aljanna daraja yonent bi, ak ñoom Mor Fadam, ñoom Modou Mbuub Laay, xam nga, di nuyu sama grand Pape Thiam, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laay àndal ñëpp ak sama waa kër maam gi, nuyu borom daaru, di nuyu yëngoo Aliya fils de Gora, Maodo borom gin gi neew, Demba Ndiaye borom dugub ak ngooñ, ñoom congaan aada, xam nga, sama gars yi yëpp ak waa kii ba lavage ba, waa lavage ba moom aw ma seen fay, Habib Bibi Cegi, xam nga, Gora, xam nga, gars yi moom ku lim jum ak borom watiir yëpp, borom saret ñoom moom congaan ñëpp, ñoom aada ñëpp ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama grand tubaab moom garage bi nekk fii, ku baax la. Di nuyu sama nijaay Mama Si Baba Maal, mu ngi Espagne, ku may jàppale la, ak sama nijaay Moussa Si Souleymane et cetera, gars yëpp maa ngi leen di big up. Nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di nuyu sama sëriñ Cheikh Modou Gueye son loo.
Jaajëf. Bëgg naa la.
Waaw Cheikh bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mu mel ni yow moom si gars yi la, si mafia Mbaye Tine bi nga bokk.
Man la ñuy wax Grand Yoff nen ne Géejawaay ñu tuddee ma yëngoo.
Luy yëngoo?
Yëngoo mooy nit koo xamante ne day yëngutu rek.
Mais.
Mais am na loo bëgg a yokk ci waxtaan bi de?
Donc cadre Mbaye Tine mi sama doom la, Yàllaa ñu boole ñun. Waaye Mbaye Tine jamono bi du dellu ginnaaw, day yéeg ci kaw. Mbaye Tine Moussa Ndoye combat la, Mbaye Tine Siteu combat la, Zarko bi nekk Grand Yoff dem Mbaye Tine ak kan mooy ñoom liis, loolu du combat.
Non, loolu moom du combat.
Bu fekkee wóolu na boppam ne dëggal boppam, man la ñuy wax nee ne Grand Yoff 44 na ñëw jël Mbaye Tine, war na ko moo du ma moroomu Mbaye Tine, mais Mbaye Tine dootul dellu ginnaaw. Bu doon sama sago tey Mbaye Tine ak Moussa Ndoye ñooy bëri wala Mbaye Tine ak Siteu, parce que fa la toll. Mbaye Tine fa la toll. Boo yoree 16 combats, 15 combats, war nañu xool lu dar delloo Bruce Lee ginnaaw, warul delloo Mbaye Tine ginnaaw.
18 combat la.
Mbaye Tine mii nag heure bi si kàttanu Yàlla ak yéen bi dootul bëreeti lu dul combat yu mag, incha Allah.
Wala mook Tonnerre.
Mook Tonnerre combat la, avance am bu ñëwee léegi ma jël ko, incha Allah.
Maa ngi lay bëgg.
Waaye sant Yàlla rek di bég ci yow rek.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.